Waaw, lii nag lettre la boo xam ne Baay daf ko bindoon jëmee ko ci Majlisul Aala li diinil xanifi fi Sénégal, maanaam ci conseil supérieur bu ñi nga xam ne ñoo diriger maanaam diine islam fii ci Sénégal. Loolu nag li ma ci amal importance mooy boole bi Baay di boole jullit ñi pour ñu nekk benn. Moom mooy dëgg-dëgg xutbatul jumaa bi. Baay wax na ne alhamdulillah, al majlisul ala li ru'asaa diin al xanif bi Sénégal, alhamdulillahi alladi amarana bi taawuni ala al birri wa taqwa wa naha an taawuni ala al ismi wal udwaani. Baay mu ne sant Yàlla wala sant ñeel na Yàlla. Mu ne jotaayu conseil supérieur ñi nga xam ne ñoom ñoo di jiite wàllu diine bi fii ci Sénégal, dégg nga, mu Baay mu ne ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñuy dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñuy dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Waaye wa naha ani taawuni ala al ismi wal udwaani, waaye mu tere ñu itam, dégg nga, ci ñuy def bàkkaar ak di noonoo. Loolu nag kenn ku nekk war na bàyyi xel aaya bii nga xamante ne moom la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ubbee, te mooy lan? Taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaani. Loolu la Yàlla wax subhaanahu wa taala, na ngeen di dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Nit soo koy dimbale, dimbale ko ci mbaax, waaye na nga ko dimbale itam ci dëgg-dëgg ragal Yàlla. Waaye bu ko dimbale ci noonoo, dégg nga, nga koy créer noonoo, di ko wutal noonoo, dégg nga, di ko wutal ku ko bëgg, di ko wutal ku ko bañ, dégg nga, di ko wutal noon, diw bëggut la, diw bàyyiwut la xel, dégg nga, diw gëmut la, dégg nga, diw nangam ak nangam. Loolu képp ku koy def yaa ngi jéggi, dégg nga, ndigalal Yàlla. Lu tax nga jéggi ndigalal Yàlla? Parce que Yàlla dafa tere, dégg nga, wala taawanu alal ismi wal udwaani, bu leen di dimbalante ci bàkkaar, yaa ngi dégg, ak noonoo. Loolu nañ ci bàyyi xel. Bàyyi teg ci ne wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alqaa'il al muminu lil mumini kal bunyaan, dégg nga, yashuddu baaduhu baadan. Baay radiyallahu anhu mu ne julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy yonent bi Yàlla, dégg nga, Yàlla na Yàlla julli ci moom, dégg nga, sëlmal ci moom itam. Yonent boobu nga xam ne wax na ne jullit ak moromu jullitam dañoo war a nekk rek kan bunyaan, comme ay brique, dégg nga, yashuddu baaduhu baadan. Brique yi dañuy toftalante, dañuy jàppalante. Nit ku bëgg a tabax bâtiment, dangay gis brique yi ni ñuy toppalante, bi topp ci bii, bi topp ci bii, bi topp ci bii, am lu leen liyee, ñu jàppante ba bâtiment mën a taxaw. Bâtiment boobu noonu mën a def lu nekk, dégg nga. Waaye boo xoolee li tax bâtiment bi mën a taxaw ba mën a duy lu nekk, dégg nga, jàppoo moom moo tax jàppoo. Te jàppoo bi mooy dëgg-dëgg brique yi nga xamante ne dañ leen boole ñu nekk benn. Ba boo ñëwee dootoo gisati sax brique, parce que raax nañ leen ba nëbb leen, kenn du leen gis, te fekk ñoom ñoo jàppante ci biir, yaa ngi dégg, ak ciment bi ak béton bi ak fer bi yépp ñu jàppante, yaa ngi dégg, ba yow nga mën a taxawal, dégg nga, bâtiment boo xam ne ku ñëw mën ci jëriñu. Kon jàppante am na dëgg-dëgg solo, jàppante dëgg-dëgg am na njëriñ. Moo tax Baay di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jullit ñi dañoo war a mel noonu, dégg nga, wa ala alihi wa ashaabihi alladina atasamu bi hablillahi jamian wa aashu fi dhilli taawuni wal ittihaadi wa saaru bi dhalika saadatu shuubi wa qaadati al umam ridwanullahi alayhim ajmain. Baay radiyallahu anhu mu ne yal na Yàlla julli ci ñoñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam, saxaabaam yi nga xamante ne dëgg-dëgg ngoyoon nañ ci buumab Yàlla bi. I'tasimu bi hablillahi jamian, dégg nga, wala i'tasamu bi hablillahi jamian, ngoyoon nañ ci buumab Yàlla bi ñoom ñëpp, dégg nga. Waaye wa aashu fi dhilli taawuni wal ittihaadi, mu ne ba noppi ñu dundoon, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo dundoon ci kerug dimbalante. Saxaaba yi dañ doon dimbalante, dégg nga. Waaye ak lan? Ittihaad mooy booloo nekk benn. Bu ngeen xoolee jumelage fan la njëkkee amee ci jullit ñi, mu ngi amee keroog bi nga xamee ne almuhaajiruuna jóge ko nañ Makka, ñu ñëw Madinatu Munawara. Ba ñëwee Madinatu Munawara, foofu la leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëloon, dégg nga, ku nekk mu boole la ak benn ansaar. Yaa ngi dégg, waa Medina ñoo nekkoon waa ansaar, dégg nga, muhaajiruna yi dégg nga, ñoom ñoo nekkoon waa Makka. Booleem waa Makka ku ñëw rek, yonent bi am ansaar bu mu la booleel nga jumelé ak moom. Waaye xoolal Abdurahman Ibnu Awfin mi nga xamante ne Yàlla mayoon na ko muy saxaabi bu amoon alal. Bi mu ñëwee moom ci ki ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam booloon, ki ko daloon mooy njaatigeem, kooku daf ne ko dinaa fase sama ñaari soxna yi, nga tànn ci ku la neex. Yaa ngi dégg, nga kii ak moom, nga dem ak moom. Mais kooku noonu la def, dafa takkal Seydi Abdourahman Ibnu Awfin kenn ci soxnaam yi. Xam nga ne loolu mooy àndoo, te dëgg-dëgg loolu amatut, yombatut, dégg nga. Te ñun ay jullit lañ, ñu ngi woote ay jullit lañ, dégg nga, ñu bëgg yonent bi lañ, ñu ànd ngir yonent bi lañ. Waaye la saxaaba yi waroon yonent bi mënoon, waaye ñun ba léegi mënuñ ko, parce que kii fase woon na soxnaam jox ko Seydi Abdourahman Ibnu Awfin, ba noppi mu jël alalam xaaj ko bu ko jox Seydi Abdourahman Ibnu Awfin. Seydi Abdourahman ne ko déedéet, bàyyi rek, man may dem di wuutali sama bopp. Seydi Abdourahman mujj di dem ci àll bi di taxani, di ñëw di jaay ci marché bi, dégg nga. Mujj gi mu koy dajaleel, di ko dajaleel ba Yàlla may ko capital boo xam ne ci la mën a defee commerce. Commerce boobu noonu ci la continuer ba Yàlla def ko muy milliardaire ci jamono jooju noonu, mu bokk ñiy financé dina l'islam, dégg nga. Xoolal dimbalante boobu noonu ak àndoo boobu noonu. Moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne, dégg nga, mu ne ñooñu mooy ñi nga xamante ne aashu fi dhilli taawuni, maanaam dund nañ ci keppaar ak dimbalante, wal ittihaadi ak nekk benn, waaye wasaaru bi zalika saadatul shuubi. Mu ne ci loolu nag lañ mujj ñu nekk sangu mboolem peuple yi, yaa ngi dégg, radiyallahu anhum. Ci lañ mujj itam ñu nekk waqaadatul umam, ñu nekk ñi nga xam ne ñooy womat mboolem xeet bi, ridwanullahi alayhim ajmain. Ñooñu nag la Yàlla seede ci ñoom ne, dégg nga, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam walladina amanu maahu ashiddaau ala alkufaari waaye ruhamaau baynahum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamante ne àndoon nañ ak ñoom, yaa ngi dégg, dañoo soxoroon ci xéefér yi, waaye ruhamaau baynahum, dañoo yërëmantewoon ñoom seen biir. Waaye ñun nag jullit ñi tey lañ gën a soxorante suñu biir, tey lañ gën a mën a iñaanante suñu biir, tey lañ gën a mën a boddekuwante suñu biir, tey lañ dàq jëwante ci suñu biir, tey lañ gën a mën a defante lu bon suñu biir, tey lañ gën a mën a xañante ci suñu biir. Boo gisee nit am daraja wala am wërsëg wala am alal wala am nangam nangam, yaa ngi yàkkamti mu yàqule ba nga mën koo ree, te pourtant sa mbokkam jullit la, te pourtant mu ngi lay dimbale, te pourtant wërsëgam boobu noonu amaan na sax yow war jëriñoo nga ko ci, yaa ngi dégg, waaye yaa ngi koy yéene, yaa ngi dégg, wërsëg boobu mu jékki-jékki rek mu seey bu mu ko gisati. Saxaaba yi meluñu woon noonu. Léegi saxaaba boo xamante ne dafay jël xaaju alalam xaaj ko jox ko kenn ki ne ko demal nga liggéey, yaa ngi dégg, ridwanullahi alayhim. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo yar woon ci keppaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi mu ne wa baad, ginnaaw loolu, fa ila jamii al muslimina fi Sénégal rijalan wa nisaan salaamun tammun wa ikramun amun yellihi l ilaamu bi anna xisba solidarité, dégg nga, yaani taawunu huwa xisbul muslimin. Baay radiallahu anhu mu ne ginnaaw loolu, wa baad, ginnaaw loolu, fa ila jamii al muslimina fi Sénégal, maa ngi adressé ci mboolem jullit ñi ci Sénégal, dégg nga, rijalan wa nisaan, moo xam góor la wala jigéen, dégg nga, nuyu boo xamante ne maanaam nuyu bu mat ak teraanga bu teral leen itam, teraanga bu mat, màggal leen màggaay bu mat. Mu ne li ci topp mooy ma leen di xamal ne naka xisbu solidarité, maanaam parti solidarité. Jamono bàyyi nag xaw ma kan moo sosoon parti solidarité, dégg nga. Liñ namm ci loolu mu ne wa yaani liñ namm ci parti solidarité boobu noonu ataawanu huwa xisbul muslimin. Mu ne dimbalante te mooy solidarité. Bàyyi mu ne na ngeen xam ne moom mooy parti jullit ñi. Mu ne jullit ci parti boobu nga war a bokk, mooy parti di dimbalante. Lii kenn ku nekk tey jullit ñi waroon nañ ko dégg. Mu ne wa xaraamun alal muslim an yaxzulahu. Mu ne lu xaraam la ci jullit, dégg nga, ngay gàcceel sa moroomu jullit. Jullit xaraam na ci yow nga gàcceel sa moroomu jullit. Te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Moo tax bàyyi na li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, al muslim axul muslim. Yonente bi moo doon wax ne jullit jullit moom mooy mbokkam, laa yazlimuhu, bul tooñ sa mbokkam jullit. Te tey loolu moo gën a bari. Nit di woote woo jullit la, gis sa moroomu jullit di ko tooñ, mboolem musiba nga yekk ko, mboolem lu bon nga yéene ko, waaye mboolem loo xamante ne lu yàqal doomu aadama itam nga fexe di ko def. Te foofu la jullit ñi toll. Moo tax dëgg-dëgg noonu jullit doomu jullit ñi la. Nañ ci bàyyi xel ci loolu noonu.
Dégg nga, moo tax mu ne al muslim axul muslim, jullit jullit mooy mbokkam, laa yazlimuhu, bu ko tooñ, bul di tooñ sa mbokkam jullit. Te tooñ dëgg-dëgg du jig boromam. Fépp foo fekk tooñkat day gàtt fan, parce que ki muy tooñ, dégg nga, waxtu wu ñaane Yàlla lim ñaan Yàlla, Yàlla da koy def. Dégg nga, moo tax arab bi woyoon naan: laa tazlimanna ida ma kunta muqtadiran fa zulmu axiruhu yatika bi nadami, naamat uyunuka wal mazluma muntabih yadu alayka wa aynullahi lam tanam, wa aynullahi lam tanam. Dégg nga, mu ne bu di tooñ su fekkee ne borom kàttan nga, parce que tooñ mu jëm rëccu rek la lay indil. Mu ne say bët a ngi nelaw, yow mi tooñ. Mu ne bàyyil xel nag ki nga tooñ moom nelawut, te mu ngi lay ñaanal Yàlla. Mu ne ci na nga xam ne bëtu Yàlla itam nelawut. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu doon jàngal, te waxoon nañu ne, dégg nga, du'aul mazlumu mustajabun, maanaam ñaanu ku ñu tooñ Yàlla daf koy nangu. Moo tax nañ moytandiku di tooñante. Wala yaxduluhu, bul di gàcceel sa mbokkam jullit, bul di suufeel sa mbokkam jullit, bul di tuuteel sa mbokkam jullit. Te tey loolu mooy li bëri gën a bëri, dégg nga, surtout ñun mbokki taalibe Baay yi. Dangay gis sa mbokkam taalibe Baay góorgóorlu di def yitte, waaye waxtu nekk yow lu koy gàcceel, lu koy suufeel ngay xaar. Bu defee discours, discours bi lum gudd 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 gudd, yow yaa ngi ciy seet moo yi nga xamante ne moom la yàq wala fi mu tarxiisee, nga jéem koo feeñal. Gudd discours bi lum yàgg-yàgg yee wala lum gudd gudd gudd, doo ci tànn mukk lu baax, waaye li gën a bon ci discours bi moom ngay tànn nga wone ko. Xoolal diw, dégg nga, baat bi ni mu ko yàqee, xoolal diw xamul dara. Te loolu yëpp yaa ngi ci jublu jéem koo suufeel, suufeel martabaam, suufeel maqaamaam, waaye di jéem a yëkkati sa bopp yow. Loolu du yëfu jullit. Wala yaxzuluhu, jullit du gàcceel moromu jullitam. Wala yuxaqiruhu, dégg nga, wala yuxaqiruhu, jullit du doyadal moromu jullitam. Dégg nga, loolu nañ ci bàyyi xel. Wa qawluhu taala, bàyyi mu ne Yàlla wax na ne subhaanahu wa taala: wa kaana xaqan, nekk na dëgg ci dëgg, dégg nga, alaynaa, ci ñun, nasrul muminina, dimbale jullit ñi. Lu war la ci ñun ci dëgg ñuy dimbale woy gëm yi. Dégg nga, lu war la ci ñun. Kenn ku nekk kon war na ci yow nga dimbale nit ku gëm Yàlla, nga dimbale dëgg-dëgg jullit. Dégg nga, bàyyi mu ne fa inni ad'ukum, mu ne naka man maa ngi leen di woo, kaffatan, yéen ñëpp, ila ta'yidi hadha al hizb, ngeen di dimbale bii parti. Parti bi mooy ban parti? Mooy parti solidarité. Dégg nga, xaw ma kan moom moomoon parti boobu noonu ci jamono jooju noonu. Ku ci xam taarix bi nga dimbale ñu ci. Dégg nga, bàyyi mu ne ta'yidan tamman, maanaam jàppale ko jàppale bu mat. Yaa ngi déggee, su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel. Wa kunu saffan, mu ne nekk leen maanaam benn sàppe. Dégg nga, nekk leen benn sàppe, mutamaasikan, yaa ngi dégg, ñoo xam da ngeen di jàppalante, wa yaddan waahidatan, ngeen nekk benn loxo, jàppante leen ngeen nekk benn loxo. Dégg nga, wala tahunnu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Mu ne bu leen di doyodal seen bopp, dégg nga, bu leen di am njàqare, yaa ngi dégg, bu leen am benn njàqare, bu leen di doyodal seen bopp. Yaa ngi dégg, mu ne yéen yéen a féete kaw su fekkee ne gëm ngeen Yàlla. Kon nga jàngee ci ne ñi gëm Yàlla ñoom rek ñooy féete kaw, te feeg ñu ngi jàppante dañuy féete kaw, ndax loolu waxu yonent bi la woon: alxaqu yaalu wala yu'la alayhi. Dëgg mooy féete kaw te dara du ko féete kaw, te dëgg-dëgg islam moom mooy dëgg. Nag ngay nekk ci diine islam ba noppi waxtu nekk na ñu lay féete ko, ñu lay ëpp doole, parce que da ngaa nangu ñu tasaare la, nga doyadal sa bopp, jàppe sa bopp ku tekkiw dara, jàppe sa bopp ku mënul dara, jàppe sa bopp koo xamante ne amoo foo jëm, ku néew doole nga. Fekk dëgg-dëgg doole yow yaa ko yor, parce que yow yaa yore dëgg ak Yàlla. Képp ko yor dëgg ak Yàlla, gisuma kenn koo xamante ne ëpp na la doole. Dégg nga, moo tax bàyyi mu ne wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin, yéen yéenay féete, maanaam yéenay ñi féete ko su fekkente ne gëm ngeen Yàlla. Su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel. Man labba minkum daawati wa ayada xizb al islam al mazkur fa innama yulabba daawatu al quran al karim. Bàyyi mu ne képp koo xam ne wuy si nga sama woote bii, nga jàppale parti bii nga xam ne parti islam la, mooy parti bi ñu tudd mooy parti solidarité, mu ne na ngeen xam ne wuy si nga wooteeg alquran. Yaa ngi dégg, parce que alquran moo waxoon ne na ngeen di dimbalante. Dégg nga, wa daawatul xaqi wa daawatul watan. Mu ne na ngeen xam ne wuy si ngeen itam wooteeg dëgg, waaye wuti ngeen wuy si ngeen itam wooteeg réew mi. Dégg nga, te ci loolu nag la ñëpp di képp kuy bànneexoo rek ci loolu ngay bànneexoo. Dégg nga, te ci ngay jëmee kanam. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun. Bàyyi mu ne wa alamu anna al islaama huwa diinul izza wa diinul kafaa Min ajli al izzati wal karama, dégg nga, li annahu diinun yuslihu lana al maaisha, dégg nga, wal miaad wa dunya wal axira wa ruuxi wal jasad. Baa mu ne na ngeen xam ne islam, mu ne mooy diine teddaange, mu ne mooy diine kaaraange, mu ne mooy diine dëgg-dëgg teraanga, mu ne moom mooy diine màggaay itam. Mu ne ndax diine islam, mu ne mooy liy xéwénal dëgg-dëgg suñu dund bi, dégg nga, ak suñu dëkkuwaay, suñu delluwaay, ak suñu àddina, ak suñu alaxira, ak suñu ruuxu, waaye ak suñu jëmm itam. Diine islam mooy li koy xéwénal. Wa ida kaana al amru kadalik fa hal tardawna bi tawaani, dégg nga. Mu ne su fekkee ne mbir mi noonu la demee, ndax di ngeen gërëm ngeen nekk nit ñu tayal, nit ñu doyadi, dégg nga, bu leen doyadal seen bopp, waaye bu leen tayal itam, dégg nga. Tastabdiluuna alladina huwa adna billadi huwa xayrun, ndax da ngeen di weccoo li nga xam ne mooy li gën a suufe ci li nga xam ne moom mooy li gën, li gën a suufe, ndax di ngeen ko weccoo ak li gën? Déedéet. Wasalaamun alkatibi Ibrahim Niass Alkawlaxi, aamun 1378. Dégg nga, ki bind lettre bi mooy Ibrahima Niass, Cheikh Ibrahim radiallahu anhu Alkawlaxi. Yaa ngi dégg, vrai citoyen la woon. Dégg nga, lettre am yu bëri bu bindee rek dafa wax ne Alkawlaxi, yaa ngi dégg, la Kaolack quoi. Kon kooku fee yóbbu na fu nekk réewam, yóbbu na fu nekk dëkkam, mooy Kaolack, fu nekk ci àdduna bi yóbbu na ko fa. Am na sax ñoo xam ne ñu ngi sante seen bopp Kaolack, dégg nga, ca Nigéria ak ci yeneen réew, te fekk Kaolack ñoom xamuñu woon ne sax ville, dégg nga, mooy ville bi baay dëkk. Waaye Alkawlaxi rek la doon wax, moom la doon signé ay lettre am ci atam 1387 ci hijriya, dégg nga, radiyallahu anhu. Yal na Yàlla fayal ñu ko, yal na Yàlla yokk leeram. Lii mooy xutbatul jumaa bi. Wa ma dalika ala llahi bi azizin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaaril azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.